Commune Mboro, nekk en même temps aussi secrétaire bureau exécutif Pastef département Tivaouane. Mu fay amal liggéey bu rafet nag, macha Allah, di ma faral di tooñee apôtre de l'intercommunalité. Moo tax tey buñ ko gisee mu teew fii, dañuy am mbégte bu baax a baax. Bu fi teewee, teewal na département bi yëpp, comme ni ko DG Khalifa Ababacar Sarr defee, teewal na également honorable député. Donc tey dañu doon sargal suñu frère, le tiktoker et le youtubeur Khary Pro. Mu amal liggéey bu am solo ci pré campagne bi, dalee ko ci campagne bi aussi, ba tey Yàlla defal ñu ndam bi ñu defal avec une victoire éclatante au premier tour. Donc sans plus tarder rek, xam naa après dañ koy jox kàddu yi mu sànni ci tuuti ay kàddu. Mais balaa booba, dañu ne woon mënuñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, te gërëmuñu les leaders de la coalition Diomaye Président. Suñu nee leader de la coalition Diomaye Président nag, dañ ci tudd soxna Sini Mbaye, mu nekk suñu wëllëre, nekk suñu jigéen, nekk suñu am ni jàmm, nekk une battante, daal di amal liggéey bu am solo aussi ci coalition bi. Dañ ciy nuyu aussi suñu grand frère Habib Fall, mu nekk tamit koo xamante ne wax dëgg Yàlla taxawaayam ci Darou Khoudoss kenn naatable ko ci anam yu bëri. Di ci nuyu aussi Cheikh Faye, nekk Saraba, amal liggéey bu am solo aussi ci campagne bi. Di ci nuyu également tamit Vieux Ba, nekk foofu ak suñu frère Sëñ Mbacke Mbaye, nekk foofu ak suñu sœur Soxna Yàlla, di liggéey ci tund jogo bi liggéey bu ama solo ak ñoom Magee Ba. Donc daal moo tax ñu ne woon balaa ñuy jox kàddu gi secrétaire, nañu nuyu leaderu coalition Diomaye yëpp, waaye aussi di nuyu responsable de cellule Darou Khoudoss yëpp, di nuyu également ñi bëggoon a teew, amoon yéene teew, te Yàlla def na am na ay yitte ak ay gàllankoor yu leen tënk ba mënuñu teewee bés bi. Khary Pro, en tout cas amuñu sa fay. Ñun sargal bi ñoo ci waroon a jiitu. Bu ñoom xale yi ñëwee ak waa fans club Khary Pro yëpp ak waa Daaru Salaam ak waa jigéenu Diomaye, wax dëgg Yàlla loolu ñun lañ ciy jàppale. Parce que dafa am benn fait bu ma marqué, mu nekk benn anecdote ci campagne bi. Ñu nekk di dépenser budget bu am doole pour battre campagne bi. Coordonnateur Diédhiou du ma bàyyi ma fenn, xam na nu ñuy demee ci campagne yu Pastef, parce que ñun ñoo woote le don de soi pour la patrie. Mais dañu seet ne logistique bu mu indi yëpp, heure bu ñu bëggee yëkkati dara teg ko ci loxoom day bañ. Bu ñu nangoo bëggee yëkkati lu ñuy jëndee carburant solal ko day bañ. Bu ñu nangee yëkkati, bu ñu bëggee yëkkati xaalis pour mu jënd crédit wala mu am lu muy dolli ci ñi muy àndal ci liggéey bi, day bañ. Donc loolu nag, cela veut dire que ni kii fi ñuy tëggee projet Pastef, moom dafa nekk au cœur. Bind ko fekkiwul fi ñu koy bindee, waaye da koy dund. Te yaakaar naa ne patriotisme nekkul ay kàddu, mais lu ñuy dund la. Donc Khary Pro, macha Allah, waxoon nañ ko sànq, dañ koy feddaliwaat ci kanamu askan wi ne lépp lu ñu mën, incha Allahu rabbi, ba jàpp ci combat bi, dinañ ko def ba nga law ba faw, incha Allahu rabbi, parce que sa fierté mooy suñu fierté, sa ndam mooy suñu ndam, te loolu amuñ ci benn sikki sàkk. Grand Lay Fall wax na ko sànq, suñu waajur yi démb la woon, te loolu ñun mënuñu lul di ko gën a feddali comme kóllëre. Donc Babacar Diédhiou, kàddu yi ñu ngi noonu. Donc avant ñuy préparer benn cadeau bu ñu teniroon rek à titre symbolique au nom de la commune de Darou Khoudoss, donc ñu jox coordonnateur Diédhiou mu sànni ci ay kàddu, moom mooy coordonnateur commune Mboro.
Asalaamaaleykum waa Daaru Xudoos, maa ngi leen di nuyu bu baax, di am contentement bu rëy ñëw fekke jotaay bi. Ñuy jéggalu nag parce que waroon nañu fi teew ci suba, waroon nañu fi teew ci suba, fekkante fekk suñuy naataango, suñuy am di jàmm, ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sarr. Waaye dafa fekk ni dañu amoon beneen jotaay ca lycée bu Mboro, parce que effectivement je suis le coordonnateur de PASTEF Mboro, mais je suis en même temps professeur.
De philosophie au lycée. Tey ñu doon sargal ay collègues yu nekkoon ak ñun retraité, ñu toll ci ñeent. Loolu moo ma teewoon, dama jóge lycée directement ñëw fii. Bu du doon loolu, ci suba la ñuy ñëw teew fii ànd ak Khary Pro ci journée sargalam bi. Du ko nu miin nag bu baax, bu nuy wax rek te Yàlla tax, parce que ñun politique bi ñuy woote politique autrement la. Du ko ma miin, du ko ma xam itam, waaye dégg naa ay mbiram, gis naa ay vidéo. Ñu koy sargal ñun tamit, di ko féliciter, di ko encourager, di ko wax ni li mu liggéey moo ko jural lii. Tey jii bu meloon ni man, xaj na du am lii, mais am na noo nekke woon ci réseaux sociaux yi et ba tax tey jii nit ñi bàyyi la xel ba diaspora bi taxaw ne dinañ la sargal. Kon ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax, di la ci féliciter, di la ci encourager, di wax ni tamit et tiktokers yeeg tiktokers yeeg influenceurs yi nañuy porter seen choix ci ki ko jar, parce que pour man tey jii nii lii itam bu amee, du ñu ci génne le président Ousmane Sonko. Kenn du ko ci génne, parce que barke moom toll na foo xamante ne foo mënti ne ci àdduna bi, il suffit ngay tudd Ousmane Sonko rek, barke boobu dina wala ngaan ba yegsi ci yow. Kon fi nga teg sa loxo foofu la, bu ko dindi. Ousmane Sonko ku Yàlla baaxal la. Xaj na du ñu ci taxaw trop, waaye nga mën a doon président, askan bi yépp jox la bopp, ay nit gàllankoor la, nga gestu tànn kenn ci mbaaxuk sunu borom, kooku mujj doon président. Pour man waajooju ku ñu war a bàyyi xel la. Man de ku may bàyyi xel la, Yàlla xam na ko. Donc loolu bëggoon naa ko ci teg, di wax ni rek man au niveau de Mboro, gannaaw ba tey teew naa fi, teewal fi toute la section communale de Pastef Mboro, bëgg naa lépp looy defati ay ñu yëg ko rek. Bu nu mënee teew baax na, bu nu mënut itamit ñu xool neneen nu nu def, mais nanu yëg rek, nanu yëg rek. Loolu lu am solo la. Comme ni mu ko waxee, effectivement coordonnateur Pastef Mboro la, mais en même temps secrétaire général bu département bi. Fii ñëw nañ fi, ñëwati fi, am na benn réunion départementale boo xamante ne fii lañ ko defee. Et c'est l'occasion ma féliciter ko moom en tant que coordonnateur de la section communale de Darou Khoudoss, mais féliciter également Youssou Kébé, un grand homme, mu ngi nii, un très grand homme. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko. Pas plus tard que ce matin maa ngi lay yónnee ay nuyoo ci sa frère bi Babacar Kébé, moom itam muy waaju mucc ku doy waar, koo xamante ne il œuvre dans le désintéressement total, maanaam li muy def soxlawu ci dara, soxlawu ci sax merci beaucoup. En tout cas ñun de au niveau du lycée de Mboro xam na li muy def. Kii ci tànk yooyu la nekk, parce que du nit koo xamante ne comme ñun dañuy bëgg di afficher wu ci lumière ak écran ak micro, mais il abat un travail remarquable. Donc loolu rek laa ci bëggoon sànni. Xam nga, nous les philosophes là, nous savons commencer un discours, mais nous ne savons pas le terminer. Loolu mooy sunu erreur. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaar. Jërëjëf.
Kàddu yi rafet na, matale na. Donc sans plus tarder rek, xanaa ñu joxe cadeau bi. Bu ko defee, au nom de la commune de Darou Khoudoss, Babacar aussi dañu ñuy defal honneur aussi jàpp ci.
Pourquoi pas.
Comme ça ñu mën ko jox cadeau bi.
C'est l'intercommunalité.
Voilà, c'est l'intercommunalité. Merci beaucoup.